Ngeen jëf mbokk yi, xam ngeen ni ba léegi ñu ngi ànd ak yéen ci li nga xamante ni mooy bis bii nga xam ni Cheikh Mouhamadou Mountakha, sëñ Mamor, ni ma ko waxee woon rek, moo ko woote, bisub sikar. Te ku ne xam na ni sëñ Mamor, lépp luy génn ci aw làmmiñ, tudd Yàlla moo ci féete kaw. Te bul fàtte ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo ni woon: doom, lu neex waayu na wax, waaye ñett yi ku doxal sama digganteeg moom, ku doxal sama digganteeg moom, loo wax baax na. Tudd Yàlla, togg aw ñam joxe, liggéeyal sëñ Bamba. Nee na mboolem lu ñuy wax, tudd Yàllaa ci féete kaw, nañ ma bàyyeeg moom. Mboolem jëf yi, togg aw ñam muy leele moo ci féete kaw, nañ ma bàyyeeg moom. Liggéey ba liggéey jeex, liggéeyal sëñ Bamba ci féete kaw. Kon ñett yi, sëñ Mamor, yaakaar naa ki ko yor moo yor lépp. Loolu yi nag Cheikh Ibra waxu ko yem ci, da koo wax jëf ko. Xam naa daa mel ni kuréel gaa ngi ñëw, sëñ Mamor. Ñu ngi nii fas yéene ànd ak yéen ci liggéey bi. Ay vague lay def.
Waaw, ni ngay gisee duusi géej.
Waaw.
Noonu la Baye Fall def tey. Gis nga vague biñ topp ba mu dem, beneen vague ngi ñëw.
Waaw, di wër jumaa ji.
Di wër pencum Daaru Minam. Moustapha. Cheikh Ibrahima ne woon a doom maay suuf. Ba yàgg mu ne maay sën. Xam nga sën mooy lan? Nee na loo am sànni ko. Sànni ko ci sën bi. Waaye nag nana dana na leer.
Waaw.
Booy wàqi di gis suuf su set.
Dëgg la.
Cheikh Ibrahima ngoog. Baye Fall du añ bi. Moustapha, Baye Fall du reer bi.
Dëgg la.
Baye Fall xorom see.
Dëgg la.
Xorom nag mënta ñàkk ci ñam.
Ci ñam wi, dëgg la.
Ndagam nar naa aw yoon. Bu la médecin xoolee ba ne la bu lekk xorom, waroo wër dëkk bi naan ba leen xorom. Yow lañ tere xorom, yaa koy bàyyi. Moustapha, gis naa Yunus, Yunus moom sëñ Abdou Karim. Gis nga ko nii, gis naa Yunus moom sëñ Abdou Karim. Gis nga ko, murit bi.
Ma ngoog.
Waaw, gis nga. Moustapha. Waa kër sëñ Abdou Karim a ngoog. Gis nga. Lii histoire da koy bind. Cheikh Rafal ngoog. Signalement très noir de peau, waaw.
Maanaam li ma la mën a xamal mooy, sëñ Muntaxa moom mi fi nekkal Seexuna Ahmadul Xadim dafa yàgg doon Serigne Touba ba Serigne ba dafa yàgg doon Serigne Touba. Moo tax jataayam bii Mbàkke Balla yombut. Jataay bu jëfee ngi nii. Doon sëñ Touba ba noppi, am at yim an ba noppi, mën a amuk dal, mën a lijjanti àdduna bi ba nit ñi ak dof ñi ñëpp mën a wuy su bu wootee nit ñi ñëw, dof yi dinañ ñëw. Man mii maay xalifa général de kullu dof, bul yaakaar na xawma la. Man mii maay xalifa bi, sëñ Mamor Mbaye, xam naa la bu baax. Caaro.
Maa gën a doon dof yow.
Ma ne barkeb sëñ Modou Ablaye, ginnaaw Baye Dof Mbaw, maa toog xalifa Baye Dofum sëñ Ablaye Fall Ndar.
Yaa topp ci xalifa bi.
Man mii maa Déedéet, mënoo ko, ndax sëñ Muntaxa
Nag nga ma topp ci yow.
Yooro nga tey.
Moom moo woote.
Dof na dina am problème maa ngi yow tey.
Dogu naa ci sëñ Modou Ablaye, mënoo doon xalifa bi.
Waaw, maa la
topp ci yow laa wax.
Mënoo ci, mënoo jege ko topp
Kon toppal ci ki topp ci xalifa bi.
Dogu naa ci maam Cheikh Fall, mënu leen ko, ndax sëñ Mamor mii.
Waaw.
Dama koy bàyyi xel te xam naa ko.
Bay boo nga bàyyi koog moom rek, ndax am na lu mu yor ci suuf loo xam ne.
Dama ne.
Waaw.
Dañu ne ab dof. Ab def la. Da ngay njëkk a ci def.
Waaw, dëgg la.
Da ngay njëkk a def, soog a def.
Dëgg la.
Ndax ku dofut doo def. Maam Cheikh Fall nee na: doom, ñi am bopp boo liggéey dinañ yanu, waaye ñi ñàkk bopp duñ yanu. Ñi am bopp ay yanu de.
Dëgg la de.
Sëñ Modou Ablaye Fall Ndar laa muritu. Daan xar matt ca kër ga, mattu ndogo yi. Ñu koy togg di ko yut sëñ Saaliw, di ko jële njaareem di ko yut sëñ Saaliw. Jële ndogo yi njaareem indi ko Touba. Di ko toggaat fii di ko yut sëñ Saaliw. Ba sëñ Saaliw ñibbi, sëñ Baara toog, ñu nekk feek moom. Sëñ Sidi Mokhtar, sëñ Muntaxa mii dina fi yàgg ndax mooy sëñ Touba.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa
Ndax sëñ Touba du fi mës a jóg te mooy sëñ Touba.
Dëgg la waay.
Waaye xalifa général bii ñëw toog, muy xalifa général de kullu dof. Dogu naa ci Cheikh Fall, li may bëgg a wax mooy, li ma ci njëkk a fas mooy réew mi am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Réew mi na sedd guy te ñu suñu borom may. Ki gën ci réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Man de moom lay ñaan, ànduma kenn de.
Dëgg la.
Ki gën ci réew mi yàlla na toog.
Amiin yaa rabbi.
Ku gënul ci réew mi yàlla bu mu toog.
Amiin yaa rabbi.
Ndax sëriñ bay fale nag.
Dëgg la.
Fii la ñuy falee, fii la gétt gi, fii la ñuy daaje gétt bi. Ku àndut ak sëriñ bi, kenn du la fal. Waaye ku ànd ak sëriñ bi ñu fal la.
Tubaarkàlla.
Waaye dogu naa ci sëñ Touba ne di ngeen am jàmm. Sëñ Mamor.
Jërëjëf.
Lenn dong laa xam ne laa lay sikke mooy bëgg ceeb, waaye leneen lu dul loolu kenn gënu laa bëgg sëñ Touba, kenn gënu leen a bëgg sëñ Touba.
Jërëjëf.
Ñoo ngi leen di ñaanal ci barkeb ngërëm, ci barkeb ngërëm, ci barkeb ngërëm, barkeb Touba, barke suufu Touba, sun borom defal leen fajuk aajo.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Ba sëñ Cheikh Bintu wootee Ndar, wax nga fa ci sëñ Fallou Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar. Ban ñëwaatee feet Masalik, wax nga fa ba sëñ Jéeli kinnam sëñ Modou Ablaye daanub jël na jox leen ko addee sëñ Ablaye Fall Ndar. Bul ragal de.
Barki démb lañ jógee maa Moustapha.
Ma ne Ma ne Bis boo ragalee, bis boo ragalee, bul ragal de.
bisu sëñ Fallou Fall ba. ca France.
Man dama laa naw ndax Sidina Aline lañ ma tudde ba pare may xalifa général kullu dof na ko réew mépp xam. Jaajëf.
Dof waaw, jërëjëf. Sama beneen moromu xam naa ne sax moom sama kilifa ci dof yaa ngoog.
Touba bis bu Yàlla sàkk mi ngi wane boppam. Cheikh Mamadou Mountakha noo koy ñaanal yàgg ak wér ak njabootu Serigne Touba gépp, ndax maanaam bis bu Yàlla sàkk mu wane kéemtaani Serigne Touba, bis bu Yàlla sàkk mu wane xar baax Serigne Touba, bis bu Yàlla sàkk mu delloo jullit yi ci lislaam, bis bu Yàlla sàkk mu jàjj ñu ci jaamu Yàlla, bis bu Yàlla sàkk mu jàjj ñu ci jaamu Yàlla, bis bu Yàlla sàkk mu jàjj ñu ci liggéey, bis bu Yàlla sàkk mu wane kan mooy Serigne Touba. Sëñ Mamadou Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér. Yàlla noonu Yàlla fayal Serigne Touba, yàlla noonu Yàlla fayal Serigne Touba. Maa ngi ñaan ci màggu Yonent sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeb Cheikhina Cheikh Saliou Mbacké sang bu tedd ba, képp ku fi teew na nga ñaan Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi te wér, ndax bu fi yàggee njariñu lislaam lay doon, njariñu jullit lay doon, njariñu murid lay doon, njariñu Sénégal lay doon. Sénégal yàlla fi Yàlla def jàmm ci barkeb Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf.
Léegi Ousseyn ñu dem, waaw ñu dem.
Rek da ngay daal di feesaat dell. Sëñ Ousseyn, xaw ma sëñ Mamour Mbaye fu mu ne, ma nga nele, yaakaar naa ni.
Café Touba gi waroo ci xasal réew mi. Maa ngi def émission bi. Moustapha bàyyi toon, gis ngeen murid yi. Moustapha Kane sama café la ñëw. Ndeysaan, indi tey maay xel yi Baye Fall yi tey. Gis nga ko noonu. Waaw, Café Touba tey fii la. Seen émission Café Touba. Sa Ndiogou, Sa Ndiogou, kaay ñu naan. Borom Sa Ndiogou. Waaw, waaw, sooy bu.
Boo si këree ba seeram tàng bi, café gi bi ko sëñ Tuubaa def, yaakaar naa ne
Maa jël café sotti ci radiateur oto. Gars yi di laaj Moustapha dañoo chauffé.
Jullit ñëpp, du ma ne sax murid, jullit ñëpp la. Kuy jullit, mooy jullit. Képp koo xam ne am nga bàkkaar bu la tëdd, ñëwal ñaqal Sëñ Bamba. Boo ko ñaqalee nii, ñaqal mi di génne nii, ni la say bàkkaar di rotee. Adduna li ci des mooy liggéey Sëñ Bamba. Moo fi des mooy li nga xam ne soo ko defee say bàkkaar rot, nga am ci nekk àdduna ak àllaaxira. Loolu moo di si àdduna Sëñ Bamba. Kon jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Si Muntaxa yàlla fi yàgg. Barke Sëriñ Tuubaa.
Génération.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ab murit ngi boo xam ni war naa ñëw nag takkusaan Tuubaa, waaye am ko nag la kenn du ko def. Xaw ma noo def ak moom. Maam Thierno, loo may wax tey ci bis?
Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di leen siyaare bu baax a baax.
Kon jàngkat xasida yi ñëw nañ.
Ñëw nañ ñoom ñëpp.
Ay Baay Faal lañ. Ana sëñ Xaadim Diop, Baay Faal la. Abdoulaye Diouf, Baay Faal la.
Ñëpp Baay Faal.
Ah, Gana Messere. Ñoom ñëpp ay Baay Faal la. Ak sa Jërëjëf maam Thierno.
Dégg naa lool.
Waaw Moustapha, arma bi génn na tey. Lii la Cheikh Ibrahima Fall dana woon. Baay Faal la woon wala ndigal jóge kër Sëñ Bamba ba dem ci jëfewu. Cheikh Ibrahima Fall daal di ne man ngeen nga xam ne ndigal lu mu jëfee ak lu mu jëfewul. Ah, nee na ndigal bi ñu ko joxee boo ko jëfewul, ndigal li day dellu ko ko borom ne ko kan ko joxoon jëfewul. Waaye kat Baay Faal korite gi ñoo ci man, koor gi ñoo ci man, ndogu yi ñoo ci man. Moustapha, tabaski yi wees Baay Faal yee ci man, ñoo yaakaari dëkk bi, ñoo fi génn politique. Baay Faal yi ñooy murit yi nga xam ne exécution rek, ñoom ay militaire la, ñoom duñu xool bu sëñ bi waxee seen yoon nekkul ci après, ñoom dañuy def doo ko xalaat. Ñu bari dañ leen di wax dara ñu xalaat doog a jëf, ñoom nag dañuy jëfe doog a xalaat. Moustapha, maa ngi taxaw ak koo xam ne ku baax la, sëñ Soyibu, di jàmbaar, di murit moom itam. Moustapha, ma jox la kàddu gi ba vague bi ñëw. Moustapha, beneen vague mi ngi ñëw. Barke borom Tuubaa, vague yaa ngi ñëw ni duus si géej.
Ndey ju baax mooy lépp. Da ngay dégg sëñ Moussa Ka di wax ni baaraamu ndey Seynabu Njaay nga xam ne boobu dafa dugg ci Cheikh Ibra daal ne la soxna Jaara yor na di jàng.
Wala gore murit.
Du fenn de, du fenn. Lum la rek lum. Li nga xam ne moom la soxna Jaara yoroon di ko jaay mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Daa mel ni Cheikh Ibrahima ko wane ko ak
Seen Sinap Fondation Soxna Baali Muntaxa. Tey nag ñoo ngi fii ci Daaru Minam. Ku ne xam na ne nag tey la journée Baye Fall Serigne Mountakha Mbacké.
Am jumaa
Seen Sinap Fondation Soxna Baali Muntaxa. Ku ne xam na ne nag ñoo ngi fii Daaru Minam. Ci Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murid, woote woon lii tey ñoo ngi nii ci liggéey
Ah, murit boobu.
Kooku bàyyam mooy Alaaji Maguette Mbaye, nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall fay na ko. Maam Cheikh Ibrahima Fall ko indi ko ko baayam moom ndeysaan ñu ngi ko jox maam Cheikh Ibrahima Fall ca Ndar, ca gétt Ndar. Mu nekk ak maam Cheikh Ibrahima Fall Ndar di ko tarbiyu, ànd ak moom ñëw Ndar, ànd ak moom ñëw Kébémer, ànd ak moom dem Pout, ànd ak moom ñëw Thiès, ba Thiès
Am na texe. Gis naa waa kër, gis naa waa kër sëñ Modou Aminta Fall, gis naa waa kër sëñ Amdi Khady Fall, gis naa waa kër sëñ Cheikh muy boobu nga xam ni sëñ c'est un homme de conviction. Sëñ Cheikh Ndigal nangu ndigal, ndigal, koo ci gis sax bu jébbaloo ci moom la Moustapha laa tudd, waaye maay Moustapha Ndigal, soxna Khady Ndigal, Kiné Ndigal, Maam Jaara Ndigal. Loolu sëñ Cheikh Ndigal boo bindoon lettre ci Australie, boo nee sëñ Cheikh ñëpp mën nañ koo jël, waaye boo nee borom ndigal kenn day teppi lettre boobu. Ñu doomi sëñ Cheikh Fall Baye Góor ji def c'est pas sëñ Cheikh ah moom premier mai mu ne boobu xam nga ko tey xol bi sedd na. Ah moom sëñ Mor Talla mi jur sëñ Amdi Khady sëñ Mor Talla, sëñ Tuubaa ko yar. Moom la ne woon Mor Talla loo bëgg ma defal la ko, mu ne ko utal ma, mu ne ko Mor Talla mu ne ko wax ak taalibe. Loolu lépp moom da daan bëgg di wax bees Cheikh Ibra sëñ Tuubaa daal ne wooyu ma Modou Moustapha Fall, mais Ibra Fall wooyu ma Modou Moustapha Fall. Maam Cheikh dem, mais bu muy dugg ci kër gi nee na ñu ngi jooy ndax la ko ci sëñ Tuubaa tegal dana ko Modou Moustapha kat daa am lu ma koy sant, waaye sa dara newu ci sa biirum mbokk, sa biirum taalibe mu ci bokk.
Ma la jox caméra bi, ma jox la nga filmé.
Cheikh Ibra ñëw daal di ne maa dane ah Modou Moustapha mu ne bërit waaw bi tax bopp daal ne man ku jur doom sax mu dox sa diggante ak sëñ Bamba jar naa sax bañ a jur doom. Moustapha kuy fiira bay fiira sa taaw barke borom mayu ci kenn dara. Ku ko képp koo xamante ne yaa ngi jëf ci yoon bi Cheikh Ibra jëf ci
Yaa ayyuha allazina amanu qad adullukum ala tijaratin tunjiikum min azabin alimin aw tu'minu billahi wa rasulihi jaahidu.
Wala Gabon la ne ak foofu nan la gaa yi di dund Cheikh Ibra Fall.
Fàtte ni sëñ Mamour, sëñ Mbacke Mbodj da daan def liggéey bu am solo di ànd ak jàmbaar bi nga xam ne mooy sëñ Mamour moom Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne lii sëñ Mountakha def boole yoon bi, di dekkal yoon bi, di boole taalibe yi ak jullit ñi. Noonu la sëñ Mamour Mbacke Mbodj moom Cheikh Mouhamadou Mourtada ci taalibe bi nekk bi, waaye ci diaspora bi international mi ngi koy def. Da ngeen gis ni Bamba Day bi rek ne États-Unis, ginnaaw bi mu jógee tournée Europe bi, mi ngi koy waajal muy le 28 juillet bii di ñëw. Waaye am solo koo xamante ni ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko, wéral ko te jàppale ko, ndax moom sëñ Mamour day koo xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa rek kenn du ko dégg ci dara. Soo ko xoolee xam ni daa doon lislaam, doon bàyyi Cheikh Mouhamadou Mourtada, doon maam ci xam-xam àdduna ci lan, ci personnalité, ci aw dund, ci am ci nangoo liggéey, waaye nag
Sëñ Mamour
muy koo xam ne waaye
Déedéet, ki dox ba ki def ba raw la, mënoo wax ba dab ko. Ba Moustapha, ki jóg jóg mënu laa jot, lu mu foog sànni la. Sëñ Mbàkke yu nee mu def masaaj wutal fa Baay Faal yi paar Alaaji Mbàkke yu xoolal, bàyyi naa ñu laal, bàyyi naa ñu Seex Faal yi laal. Jant bi day participer. Moustapha, maa ngi woon ci Mbàkke yu
waaw.
Mu bàyyi Cheikh Ibra xel. Xanaa xamoo bi muy liggéey Masaalik, Cheikh Ibra rek la teg ci yaram kanamam. Moo ne woon ñaar yi ku ko deful man Ibra Fall du ma xeex ak yow. Ñu ne ko lan? Mu ne yëkkati turul Yàlla nga ne ma du àgg. Ñu ne ko ak lan Ibra Fall? Mu ne togg aw ñam bëgg koo joxe nga ne du dem, ak yor sama addiya di ko yutti Sëñ Bamba nga ne du àgg. Ma ne ko kon doo xeex Fall, ndax nag ku ko yeb da nga ko fekk muy nelaw. Baay Faal boobu fii gor na gor, gor na gor na di gor di gor dëkk bi ba yem ci gaynde mu tëdd di nelaw mu bëmax ko. Ko ah may liggéeyal Sëñ Bamba ngay nelaw, waa jógul doom. Kooku góor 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 dëggay dabu tànk, góor suuf du dab tànk. Am na ku ne ko Faal Njaga fu la góor di dabe, mu ne ah faat na doom fii ak ah saa du taxaw, ah góor mënu ma faa dab doom. Xam ngeen.
Xam la bu baax ci Masaalikul Jinaan.
Muy murit.
Ngay murit saadix, ñu fekk la ci bisu sikar si. Loo ñuy wax ci bis bi tey?
Waaw, xanaa man bi ma leen gisee dama gën a am ndam, dama leen di tiitaroo, parce que taxawaay bi ngeen taxaw Masaalikul Jinaan, taxawaay ko Macky Faye ak Touba TV, bu ngeen dikkaatee fii taxaw ko fii, man damay gën a kontaan. Tey nag xam naa sama wax du mën a bari, parce que Mamor dafa am wax boo xam ne nii day confirmer, dafa ne ku jëf ba raw la mënoo wax a wax ba dab ko. Te mën naa ne wax ji tam dafa gën a sooxat, wax ji day gën a sooxat bu yoonu Baye Fall, parce que Sëñ Muntaxa bi mu waxee ne Baye Fall bu dëggal moo ma gënal sama bopp, parce que man xawma sama bopp dara.
Boppam lay wax.
Te Baye Fall bu dëgg Boppam lay wax.
Moom mooy Baye Fall.
Foofu nag laa bëgg a laajaat. Xam nga yéen ñaar bu ngeen taxawee du ma ñemee wax seen kanam, parce que yéen taxawaay bi ngeen taxawoon Masaalikul Jinaan rek àddina bépp dañ koo xam. Kon nag ñoo ngi leen di siyaare ci bis bi, di siyaare Sëñ Muntaxa, te Sëñ Muntaxa lu ko laal rek xolu Macky Faye nga laal. Kon nag ñoo ngi leen koy siyaare bu baax. Wax boobu daal moo ma neexan trop, ma ñëw nag doon ci def intervention. Bu ko defee te jegam dañoo bokk Masaalikul Jinaan, fu ma leen gis rek damay tënku quoi.
Loolu moo tax kontaan naa ci yéen.
Jërëjëf sëñ Elimane, wax ji am na solo, ñu ngi leen di siyaare baax. Sëñ bi, loo ñu mën a wax ci bis bi tey?
Sant rek. Maam Cheikh Ibrahima Fall point. Man sët Cheikh Atman Diop laa ma ca Congo. Waaw, waaye daal bis bi sant sëñ Mountakha Bassirou rek, ñaan ko mu yàgg fi te wér. Amuñ dara lu ñu wax, ñun tuut nañ ci wax, waaye daal Cheikh Ibra Fall point rek la ñu wax. Jërëjëf, macha Allah.
Tubarkalla jëwriñ, waaw, maa ngi ziar baax moom mii nag sëñ Mamor.
Waaw, sànq ba tey mi ngi organisé.
Sama wóllëre la, sama xarit la, sama lépp la.
Feeñ na, feeñ na.
Ñoo yarandoo ci ñaari tali, muy murit saadix. Fekk si nañ la ci bis bi tey.
Kon Moustapha, ñaari tali ñëw
Ana loo yëg? Waaw, ñaari tali ñëw nañ tey, adduna bi mooy ñëw.
Man jommi naa man.
Sëñ Moustapha, ñu ngi lay ziar baax di wax Jërëjëf sëñ Touba, jërëjëf sëñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jaaraama Cheikh Ibra Fall, jaaraama maam Cheikh Ibra Fall.
Lii mosuma koo gis man.
Di ñaanal sëñ Mountakha Bassirou mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ndaxte lii sedd na xol bépp julit, waxuma la bépp murid de, mais bépp julit li sedd na sa xol. Di leen ñaanal yéen tamit ngeen yàgg loolu te ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Mbacke yu fay nag ci liggéey ba mu nekk, yàlla na ko Yàlla kattanal, yàlla na ko Yàlla kattanal, barke Seexul Xadim. Kontaan nañ lool, jërëjëf sëñ Touba, jaaraama Cheikh Ibra Fall.
Jërëjëf, jërëjëf.
Moustapha.
Jërëjëf.
Boo demee Gabon, xam ni sëñ Fallou Fall, Cheikh Ibrahima da koo préparé. Bi mu ko dugalee école fils de Cheikh, fils des chefs ca Ndar, mook Serif Assane mi waa këram romb léegi, ak sëñ Ablaye Fall Ndar ak sëñ Aliou Fall Mbawor. Maa ngi siyaar baax sëñ Cheikh Fall Mbawor.
Ndeysaan.
Moustapha dafa fexe ba mën a génn, mën a yóbbu courrier. Moo tax ñu ne ko sa ndaw danaa dem ba Gabon di yenu ay saakoy rong, di dugg ca gaal ya yori bong, doo denc lëf ba muy maxe. Moustapha, sëñ Fallou Fall moomu moo daan taalal sëñ Tuubaa bant jalambaan ya ca la Maayomba.
Dëgg la.
Dem nañ fa.
Dëgg la.
Ca Lambar naag Maayomba. Boo déggee mu naan ko soldaar sa yaa joxe sa doom.
Fallilou Fall am nag texe.
Fallilou Fall am nag texe. Sëñ Fallou Fall bi France naree am problème, mi ngi mel ni problème bii naroon a am barki démb. Moustapha, xanaa moom sëñ Touba mooy solution.
Waaw, loolu moom la Yàlla dogal.
Sëñ Touba.
Loolu la Yàlla dogal.
Mooy la solution.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Saa yu problème amee, sëñ Touba koy réglé.
Dëgg la.
Keroog bii Hitler moomee France ba nangu fa ñaari dëkk, ba toog ca dëkk ya di naan café, bu dul woon ak sëñ Touba, France yëpp làkk allemand.
Waaw, dëgg la de.
Moustapha, keroog la De Gaulle wax ne j'ai perdu la bataille, mais on n'a pas perdu la guerre. Mu ñëw fii ne bu Baye Fall yi jàppul ci xeex bi, France am problème. Fi mu ne benn Baye Fall bu war a ñaan visa France, ñu naan la fii ngay jaar wartaam.
Dëgg la.
Bu dee gor, Cheikh Ibra Fall moo libéré France.
Dëgg la.
Ci la Hitler waxe woon ne si ce n'était pas les Noirs, je bombarderai la France dans 24 heures et je mettrai De Gaulle dans un bouteille et je lance dans l'océan Atlantique. Dane bu fekkul woon du nit ñu ñuul ñii, Baye Fall yi lay wax.
Waaw.
Danaa jël De Gaulle Lakk ko ba mu ñuul la wax.
def ko ci butéel.
Boxom ko mu doon këriñ, ma sol ko ci butéel, sànni ko ci géej gi. Mais xam nga lu ma ci neex? Océan bi mu dund moo ma gënal ci océan yi. Moussa Ba, xanaa xamoo géej gi dañoo bari.
Waaw.
Am na océan Arctique, Pacifique, mer Rouge, Méditerranée. Mais océan yooyu yëpp, xam nga buy seen sëriñ? Atlantique. Ndax ci la sëñ Tuubaa wàccoon nag.
Waaw, dëgg la.
Ci la jaaroon.
Dëgg la.
Keroog la romb waa Indarloos, machine ba roulé.
Ba weesu man.
Ba weesu Mandarloos. Ab dun la capitaine Blé ko teeru. Bawoo Angleterre. Lakkiy tuuru. Yor yor la gaal ga tebbi jëm Conakry. Bisub dibéer noon yaa nga naan ngiri ngiri. Ca tàkkusaani suuf la gaal ga costé. Dun buñ naan tubak. Marañ yey konte. Foofa la Bamba njëkk a gisee kurmaana ak timiliku kurboy ñu néewi maana. Mu romb leen tefesu jëm Besër wali, laaj Serigne Touba, ñu naan ko baafuli. Keroog la gaal ga jëm booma ba wéy buyaama ca côté waaxi Matadi ak Buyaama. Congo français, Loango, Bulwaar. Sëñ Bamba romb na leen bu yàgg. Kii ya doyu gwaar. Weesu na Brazzaville ak Kabinda.
Ñu naan ko yow mbindeef nga.
Am ki bind.
Am ki bind. Dañoo jommi.
Booba jaaxle nañ.
Boole nañ koog nag.
Waaw.
Nag wa naaw. Ñuy dégg ñoom.
Waaw.
Ñu boole koog gaynde. Lors de sa déportation, fut enfermé dans une cellule de jardin d'essai de Saint-Louis pendant plusieurs jours avec un lion affamé. Gaynde gu xiif. Gaynde ga waaf mel ni sëñ Modou Amdi Mbend, sëñ Amdi Modou Mbend ci kanamu sëñ Mountakha.
Maa la wax loolu. Maa la wax loolu.
Ñu dugal ko ci géej gi. Géej gi ne ko mel naa ni betteex. Taxawal sama kaw julli waxtu wi. Ñoom ñuy dégg waa Kabinda.
Maa la wax loolu. Maa la wax loolu.
Yugal nañ ko ci luy naaw sànni ci géej gi. Zéro. Ñu dugal ko ci pour mu génn. Boole nañ ko ak ay xorondom yoo xam ne nag buy peser 400 kilos dañ koy lekk ci une heure de temps. Xorondom yi benn laalu ko ci. Xiifal nañ ko du lekk. Fu mu mës a jàppoo njàpp mu tey.
Yeew nañ ko.
Yeew nañ ko di ko fetal. Waxaaba ni waxaabu fi sulaasa maa yoxrijunun xasaratan fi salaasa. Ñoom ñuy dégg. Moo tax na biñ ko indee Kabinda, waa réew mi ne ko nag ñun xam nañ ne moom doo nit.
Waaye
mbaadu Yàlla mi bind jaam ñi moo fi wàcc di ñu jommal.
Moo tax ñu ne ko mbindeef nga wala ki bind.
Wala ki bind. Mun leen maay liggéeykatu Rasulullaay.
Alayhi salaatu wa salaam.
Allamani rahmaanu fi safina.
Bi annani xadimu
bi annani xadimu sil madina.
Waaw, wax nga dëgg waay.
Moustapha.
Waaw, dëgg la.
Sunu waajee defar lépp.
Dëgg la waay.
Taal bi naroon naa tàng. Nii sëñ Muntaxa fayee coow li. Président Macky kat, ku ne xam na ni troisième mandat mënoon na koo jéem a def. Waaye fii la ñëw ci kër gi. Sëñ Muntaxa ne ko teg ko ci suuf. Ndax jàmmi réew mi. Moo tax sëñ Muntaxa nañ fàttaliku moo teg Ablaye Wade ci suuf, teg Macky Sall.
Maa la wax loolu.
Ne leen lu ngeen di xuloo? Xanaa gisu leen leen Yàlla defal.
Booba ñu ngi ubbi Masaalikul Jinaan.
Ah, boobu bis dootul am.
Waaw.
Hors série la.
Waaw, walaay wax nga dëgg.
Dootul am.
Wax nga dëgg.
Ne leen lan ngeen di wut.
Ñu taxawa ni noonu ba ci kanam.
Moustapha, Moustapha, bu ma duggee foofu sax, mën nañoo foog ni dama politique si.
Waaw.
Te politique gu ma.
Waaw, da ngay wax sëñ Mountakha mooy kan.
man Fi mu ne nii sax.
Loolu ngay wax.
Fan yii sax dinaa dugg ci biir laaj ko ndigal mu jox ma réew mi. 2024 Mame Mor Mbaye mooy doon président Sénégal incha Allah. Réew mi dinaa ko defal, jël sikar si ñu koy def ci palais ba. Baye Fall yi dinaa yor réew mi ngeen di sikar ci palais bi. Bu soobee Yàlla candidat la.
Jërëjëf.
Man maay candidat Cheikh Rafal. Dinañ sikar ca palais ba, barke borom Tuba. Jaa ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey gis ngeen ñu ngi taxaw ak Serigne Gora Gueye Maam Cheikh, ñëpp xam ko, muy suñu magum taalibe di murid saadix di Baye Fall. Ngeen yàgg dégg sikar su neex si nga xam ni mi ngi koy sikar, waaye nekk fee ci Kaolack, ñu koy siyaare di siyaare Baye Fallu Gàmmu, Baye Ndonga Thiam ak mboolem magi taalibe yi Sëñ Tuubaa yooyu nekk ci Kaolack. Waaye Cheikh Ibrahima Fall Lamp mu baax mi, yaakaar naa ni yéen ñëpp xam ngeen ko ci xam-xamam bu rafet, nekk ci wetu mboolem kilifa yu baax yi nekk ci Touba. Ku ngeen xool rek, waaye rawatina na kër Sëñ Abdul Xaadir Mbàkke, waaye noonu la mel ak mbooleem njabootug Sëñ Touba gi nga xam ne ñoo ne fii. Ñu àndoon maak moom 2018 Makkatal Mukarram, sëñ Abdou Samad mu sëñ Soy bu yóbbu woon nu, ñu def fa aj gu am solo, man ak moom ak sëñ Gana Messere, sëñ Am Diop, sëñ Abdou Lahad Diouf ak gaa yu baax yooyu. Damay bàyyi, xam naa sëñ Mamor dina ñëw ak moom tuuti ci bis bi. Waaye sëñ Gora, ginnaaw boo nuyoo say kàddu, dañoo bëgg nga yëkkatil ñu tuuti ay baatu sikar. Boo noppee nag ñu ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Bisimilah.
Waaw, moom de sant Yàlla rek. Sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan Cheikh Mountakha Bachir Mbacké yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ak si anu wér Mbende Fall. Ak Cheikh Abdoul Aziz Fall mu Cheikh Abdourahmane Fall Tilala Khadimul Khadim, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Di am mbégte lool ci bis bii tey. Taalibe yëpp bëgg nañu, ñëpp bëgg nañu.
Dëgg la.
Kenn du Cheikh Fall.
Jërëjëf.
Waaw, ñoo ngi jégalu ñëpp ci ziar ñëpp mag. La ilaha illallah. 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 Sawru maam Seynabu Njaay. Cheikh Ibra Fall yaa nu gileew. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Cheikh Ibra moom raw na ay maasam te di fu ko jot. Bamba ko seppi mu raw yaaram bi lam faala. Cheikh Ibra moom raw na ay maasam te di fu jot. Bamba ko seppi mu raw yaaram bi lam faala. Inna suyooxa wa asaaba suyooxi ma an ñooy say jaraaf nga di seef yaaram bi lam faala. Inna suyooxa wa asaaba suyooxi ma an ñooy say jaraaf nga di seef yaaram bi lam faala. Siwal mbakkiinahum soodatuna abadan ku xam ni du ñoom du yow yaaram bi lam faala. Law yam daw suara kullal kiraami ma an ma way la man yaa ma saf yaaram bi lam faala. Cheikh Ibrahima raw na ay maasam te deefu ko jot. Bamba ko seppi mu raw yaaram bi lam faala.
Jërëjëf sëñ Gora, jërëjëf sëñ Gora. Kon ñu sëñ Mamor ñu bàyyi la ak maam Cheikh Ibra.
Waaw Moustapha, kii may bëgg a laaj.
Waaw.
Moustapha, kii may bëgg a waxal. Man gaa yee ma faa, mais man kii laa faa. Na leer, aw ma ci moom sago.
Waaw.
Ndax lan?
Moo la saf.
Xam-xam bi, personnalité bi, bëgg gi sëriñ bi.
Waaw.
Muy produit yoon wi. Waxtaane na sëñ Touba ci réew yëpp. Tey nag moom lay bàyyi Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Tey nag daa mel ni sëñ Mountakha daa dugg ci gardam.
Waaw.
Ibrahima la tudd. Ñu dàkkantele ko Lamp ba noppi. Mu sant Fall. Cheikh Ibra, ginnaaw bu ma la nuyoo ci sa bis bi, murid yaa ngi leen di déglu, murid yaa ngi lay déglu à travers tout le monde, loo nuy wax?
Waaw kay, jërëjëf Serigne Mamor, jërëjëf Serigne Moustapha, sama seexu Makka.
Walaay walaay Fall.
Sëñ Mamor, yow li nga wax loo yàgg a wax la.
Ndeysaan.
Yàgg nga ma gis di ma wax ne ma gars yi man la ñuy topp, waaye man yow lay topp. Waaye loolu lépp nag dara waralu ko lu dul sëriñ bi rek. Cheikh Mouhamadul Mountakha moom mooy Baye Fall bu mag bi. Nit buñ ne murid la te nga gëm ne murid ga dëggu na, xoolal fu mu teg Cheikh Ibra rek.
Dëgg la de.
Koo ma mën a wax ak lu mu bëri bëri wilaaya ak lu mu baax baax, lu mu bëri bëri xam-xam, yaakaar sëñ Tuubaa di sikki sàkk Cheikh Ibra Fall man banaa ko.
Waaw, dëgg la.
Li ñuy lambe murit bu mat murit, Baye Fall bu mat Baye Fall mooy fu mu teg Cheikh Ibra, ndax fa mu teg sëñ Tuubaa moom dong moo xam sëñ Tuubaa. Tudd yàlla gii nag nga xam ne moom la ñu sëñ bi dajalee tey ñu di ko def, muy baatub laa ilaha illallah. Laa ilaha mooy nafyu maa laa yarda, illallahu mooy yusbitu kulla ma yarda. Loolu nag boo ko boolee mooy al kawnul kawni, xajut ci balance. Moo tax pour xol yi mën a baax mën a dal, allazina amano wa tatma innu qulubuhum bi sikrillaahi, ala bi sikrillaahi tatma innul qulub. Yawmal qiyaam alal demu fa, doom demu fa. Yawma laa yanfahu maalun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Xol boobu nag li koy defar, ginnaaw boo dëggee rëy, dëgg njistal, dëgg iñaan, dëgg maanaam bëgg àdduna, dëgg yooyu soxor yooyu yëpp nga dagg ko ba xol bi set wecc. Li tax xol bi mën a àgg ci yàlla mooy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Sëriñ Tuubaa nag nee na baat bi dañ ma koo defal ci mbooleem maanaam li ma taalif lépp. Yàqudun asarallah, yàlla wommatal na ma mbootum laa ilaha illallah, defal ma ko ci sama xasida yi ba noppi leen xaada indal bahari maarumtu birida wali xaada sirrul ismi bin nasmi wa nasri. Ismulaahil azam muy laa ilaha illallah, ndax boo bindee laa ilaha illallah fukki araf ak ñaar la, bindal wàññi. Muhammadu rasulullahi fukki araf ak ñaar la, bindal wàññi. Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké fukki araf ak ñaar la, bindal wàññi. Moo tax sëñ Baye Jaxate ne boo jëlee allahu moo tolloog Bamba Mbacké 66 la, allahu juróom-benn fukk ak juróom-benn la, Bamba Mbacké juróom-benn fukk ak juróom-benn la. Mu ne ko nuru nga nit ñi aw defin, nuru nga nit ñi aw doxin, waaye nuru nga yàlla aw defin. Deefu la xam, deefu la miin, yàlla nga yow ji nurin. Yonent bi salaa salaam wax ne képp ko wax baat boobu, Anas ibnu Malik la téye ci loxoom ne ko képp ko wax laa ilaha illallah xaalisan muxlisan daxalal janna. Képp ko wax baat boobu te gëm ko. Moo tax yàlla bi muy jàngale baat bi daf ne fahlam annahu laa ilaha illallah.
Na ngeen ko xam. Yontu Yàlla Yunus bi ko jën wi wannee, mu ne ci biir lëndëmuk biirug jën bi ak biirug géej gi, suñ borom da ko ilham baatu laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Suñ borom ne ko fa lawla annahu kaana minal musabbihina la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Sëñ Tuubaa doog a àdduna nag, amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru, ndax waskuru laha kasiran sikran kasiran la Yàlla wax. Mu ne amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Qad qultu zalika bila israri wala ubali bi sawi inkari. Daana na fa kullu man saalani fa li jawaab qabla wala tujaadilu ahlil kitab. Li may wax ragaluma ci ku ma linkaar, ragaluma ci ku may sànni xeer. Lépp lu nit di wax laa ilaha illallah moo ci gën. Te soo ma weddee man Cheikh Ahmadou Bamba, danaa la yebal ci lu jiitu wala tujaadiloo, di nga fa fekk inna salata tanha anil faxsaai wal munkar wala sikrullahi akbar. Cheikh Ibra Fall ne a doom, lu Yàllay xool di ko xool di ko xool ba ne haasa akbar, ba naa lépp jàpp ci loolu. Moo tax Sëñ Tuubaa suñ borom da koo bégale baat bi. Yaquudu ni asraar laa ilaha, dafa wax ne suñu borom daf ma bégale baatub laa ilaha illallah. Yaquudu ni asraar laa ilaha illallah tabsira.
Dëgg la.
Tabsira laa ilaha illallah. Moo tax nee na bi ma guuta mbaaye baat bi, yëngal ko, ma gis ni mu toll min Adama alayhi salaam ila Sayyidina Muhammad alayhi salaam, kalimatu tawhid boobu moo leen fa indi woon. Mamor, yonent bi wax na ne ku wax laa ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah ci benn bis, nee na amul kenn kuy ne ci kaw suuf, maanaam say bàkkaar yéem la ba nga wax baat boobu, donte bàkkaar yi toll nee na duusu géej, te Yàlla jéggalu la ko ba mu far.
Ndax ñiy seetaan mën koo topp.
Laa
Yéen ñiy seetaan, topp leen ko, bàkkaar yi daa bari.
Laa ilaha illallah, allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah, rawaahu Tirmisi wa Abu Daawud. Yonent bi nee na képp ku wax baat boobu ci bis, Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yëpp, donte bàkkaar yi toll nee na duusi géej. Dellu waxaat ne ku wax laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yonent bi nee na ku ko wax, mel na nga ko goreel junniy jaam, mel na nga ko jox ñe am mbooloo mu xiif ñu lekk, te Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yëpp. Te yombal xiyaam ka la fa gën mooy ku la fa ëppale lu mu andi baat boobu.
Bi waxaatal baat bi, murid yi topp la.
Gis nga, moo tax Serigne Touba dafa wax ne Yàlla womatal na ma secret laa ilaha illallah ila tawali fa yaqudullahu asrara laa ilaha illallah. Yàlla womatal na ma secret laa ilaha illallah, defal ma ko ci sama xasida yi. Womatal ma ismulaay azam, muy tur bi gën a màgg ci tur yi, muy laa. Sëñ Touba nee na amul lenn lu nit di wax te tudd Yàlla gën ci. Afdalu man nataxoo la wax, lu gën ci lu ñuy wax ci làmmiñ mooy laa ilaha illallah. Ndax boo nee laa ilaha mooy dàqal nga Yàlla lépp lu yellu ci moom. Boo nee illallahu saxalal nga ko lépp lu yellu ci moom. Moo tax nee na baat bi, bi may dem ci géej gi, benn saalum saalum daa dugg ci bato bi fekk ma fa, ne ma damaa bëgg nga xamal ma baatub laa ilaha illallah. Sëñ Tuubaa xamal ko baat bi, jox ko ko. Waaye nee na baat bi, bi ma ko Yàlla joxee, Sëñ Tuubaa jàng gis na ne képp ku wax laa ilaha illallah te def bàkkaar yu mag yi ñuy def yëpp, man fi laa ko waxee, borom xam-xam yëpp nañ ma déglu, te dama leen di delloo ci Sahihul Muslim ak Sahihul Bukhari. Yonent bi nee na ku wax laa ilaha illallah, boo defee bàkkaar yu mag yi ba Yàlla di la pini, jahannama la lay yóbbu. Jahannama day na pini dootu am, jahannama day gent. Ñañ fay dugal ñëpp mooy ñi am tomb ci tawhid, mooy koo xam ne mas naa wax laa ilaha illallah ca gëm ko. Dañ leen di jële foofa, ji leen ci suuf ni ñu jiyee kemb, ni comme ni ñu jiyee gerte, ñuy saxaat sax. Ñooñu bu ñu leen dugalee àjjana, dañ leen di tuddee ay jahannami yuun. Léegi bu ñu leen laajee ñoom ndax yéen mas ngeen a am lu leen naqari ci àdduna, ñu ne déedéet, ndax mas nañoo wax laa ilaha illallah. Jullit bi wax laa ilaha illallah du dem sawara. Moo tax Sëñ Tuubaa teel noo artu ne wala tuaadu man raaytum faaxu yuxriju laa ilaha illallah. Ku ngeen déggati gémmiñam laa ilaha illallah di ci génn, bu leen ko noonu.
Dëgg la.
Gis nga julli boo ko defee te tudd Yàlla atu ci, ndax baatub zikr mooy alquran, mooy tudd Yàlla, mooy tasbihaat yi, lépp baatub zikr la. Ala bi zikrillaahi tatma'innul qulub. Suñ borom wax ne wa man yaxsu an zikri rahman nuqayyid lahu saytaanan fa huwa lahu qarinun. Képp ku bàyyi laa ilaha illallah wala nga bàyyi alquran rek, am nga xaritu saytaane buy ànd ak yow, di la digal ngay def, mu di la tere ngay bàyyi. Kon booy julli, boo ne allahu akbar, loolu lan la?
Màggal suñu borom.
Fatiha bi ngay tari lan la? Inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la hafisun. Alquran zikr la. Alquran ji ngay jàng ci biir julli gi zikr la. Sami allahu liman hamida lan la? Loolu rek a tax julli gi moom sportif yaa ngi koy def. Ñi sport ñi ngi def li gën li ngay def. Appuyé avant, sëgg ak siggi, ñi sport ngi koy def, amuñ ci fayug Yàlla.
Mais julli gi li tax mu am sens mooy sikkar bi ngay tudd ci, maanaam tudd Yàlla gi ngay tudd Yàlla ci biir julli gi moo tax julli gi am importance. Waaye sëgg gi ak siggi moom intéressé wut Yàlla. Waaye allahu akbar zikr ak noonu, fatiha zikr a ngi noonu, sami allahu liman hamida zikr a ngi noonu, rabbana walakal hamdu zikr a ngi noonu, subhanallahi wa bihamdihi zikr a ngi noonu, subhanallahi wa bihamdihi. Yooyu yëpp boo ko génnee ci julli gi daanaka yaa koy sport yéen a yem. Bépp ndigal nag bu Yàlla y digle, man nit mën na koo def du ci am fayug Yàlla. Kaaba gee ñuy tawaaf fi ne ndigalul Yàlla doo nga ko wuutaleeg jaamu xeram, war ciw doj, di dox ciy doj, di sànni doj, di wëri doj. Ndigalul Yàlla képp moo ko wuutaleeg jaamu xeram. Ndax am na ñu daan yett ay xeer di ko jaamu, am na ñu daan jaamu ay nag, am na ñu daan jaamu jaan. Kon ndigalul Yàlla li moo ko wuutaleeg jaamu xeram. Lépp lu nit di def rek te ndigalul Yàlla andu ci, la muy def ak neen la. Julli gi ndigalul Yàlla la. Moo tax Sëñ Tuubaa ne dee leen julli di ko jubal. Bu ngeen dee julli di ko jubal, bu ëllëgee lu ngeen dëngal julli jubal ko. Waaye bu ngeen dee julli di ko dëngal nag, bu ëllëgee lu ngeen dëngal julli, lu ngeen jubal julli dëngal ko. Julli di ko jubal nag, Seex Ibra nee na boo nee allahu akbar ba baa ngay sëlmal, sa xel bu fi dëng daayee benn jamono jóge ci Yàlla benn carse rek, nee na yow xamoo lan mooy julli, ndax da nga am contrat ak sa borom. Waaye yow man mi nga xam ne damay kàbbar nag, man xam ne amaguma dépense, sama xel maa nga France, sama xel maa nga Angleterre, ah ma nga nangam, amaguma dépense. D'accord nag, boo jullee ci sariya rek, wa maa jaala alaykum fi diini min haraj, Yàlla deful ci diina ji xat-xat. Soo ko jullee niñ la ko waxee, donte daga moom maanaam borom xam-xam yëpp dañoo wax ne am nga julli, waaye boo demee ci mutasawifoon yi ñoom dañoo wax ne julli moom boo nee allahu akbar, lu dul Yàlla rek màggatu ci sa kanam, ci xalaat, ci jëf ak ci wax, mooy lu jafe. Cheikh Ibrahima Fall bi mu ko daan def, benn tànk bi lay bank, taxawal benn bi. Bu taree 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 tari ba guddi gi xaaj, mu wàcce benn tànk bi, yëkkati bi ci des. Loolu nit da ko man. Moo tax nag suñu borom baaxee ko baatub laa ilaha illallah, mu di ci defar xol yi, di ci génne rëy, ndax xol su baaxee rek lépp baax, su bonee rek lépp bon. Yonent bi nee na inna fil jasadi mudqa isa salahat salahal jasadu kullu wa isa fasadat fasadal jasadu kullu.
Mbokki taalibe yi, muriti sëñ Touba yi, noo ngi ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi te wér, waaye di ñaanal Sëriñ Amdi Mbàkke, Sëriñ Amdi moom Sëriñ Moodu Mbend Fall mu yàgg fi lool te wér. Di ñaan Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, lii nga xam ne waayam jaa ko daan def, sëñ Moussa Ka ko nii mës nay xibaar ak jébbaloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba.